الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Lil muntaqa tub maa yasurruhu bila nihayatin wa xidmati taqabbala. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi sant Yàlla bu baax, di sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ci sunu kilifa giinu am, muy Cheikh Mouhamadoul Muntaqa. Yàlla na fi dollay yàgg te ànd ko gu wér lool. Bokki taalibe yi, kilifa gu baax a ngi nii, kilifa gu mat sëkk kilifa. Ndeysaan, jëmm ji di Cheikh Mouhamadoul Muntaqa moonu siggil, moonu sagal. Li tax may wax nag du sax diggam ak boroomam subhaanahu wa taala, du sax diggam ak Serigne Touba Xaadimu Rasul, waaye diggam ak àddina. Fii ci Sénégal, li ko tàmbalee 2019 ba 2024, li fi xew ci Sénégal ak i yëngu ak i mbir, ak ni sëriñ bi doxe, ni mu doxe ci mat, ni mu doxe ba loolu lépp jàll, coow li jàll, waaye sëriñ bi nekk fi mu nekk, sàmm liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi ba kenn mënu koo jam ci dara, mu weex tàll, nekk ca lam nekkoon rek, ànd ak murit yi. Ndeysaan, loolu lu yéeme la. Xam ngeen ni moom diggam ak Sëriñ Tuubaa doy na sëkk rek ñu xam ni Cheikh Mouhamadoul Muntaqa bi fi Sëriñ Mouhamadul Murtada Mbàkke moom Cheikh Ahmadou Bamba bàyyi ko, Sëriñ Saalixu Mbàkke moom la jox ndigal mu taxawu ñaan ga, maanaa jullee ga moo ko def. Ba mu ca jógee, Sëriñ Saalihu Mbàkke ne ko nu itam su boobaa nii rek mooy su ma fi jógee na nga ma taxawu, ba moom moo taxawu Sëriñ Saalixu Mbàkke Ibnu Cheikh Ahmadou Bamba bi mu fi bàyyi ko, moo taxawu ñaan ga. Doon jëmm joo xam ni ku set wecc la, ku àgg bu yàgg, ku am ngërëm. Nga xam ni Cheikh Mouhamadoul Muntaqa wax nañu ni ba muy am 20 at, jaamu Yàlla yamu toggoo woon ci naafila ak dundal guddi ak jàng alquran ak jàng xasida, ba tey jii mu toll loola wàññiwu ci dara, tey la gën a sax ca loolee. Nga xam ni jomam ak fitam ak pëstéefam moo tax boo ko gisee mu toog dangay defee ni sax ay atam àggul fi mu àgg, waaye fekk ak mag la lool, waaye jeex gi mu jeex takk ci boromam, jeex takk ci borom Tuubaa, moo tax ku mu dendal soññ la. Saa yu ko sa bët ne tegg, boo fa jógee da ngay dollikuwaat ci jaamu Yàlla ak bëgg Sëñ Tuubaa, am pëstéef. Diggam ak boromam ak diggam ak Sëriñ Tuubaa taxumaa sax di wax, waaye Sénégal 2019 ba 2020 ba 2024, li fi jaar lépp ci ay wax, tàmbalee ko ca mbas ma fi jaaroon muy Covid 19 ba, na mu demee woon ak ni mu doxale diggam ak état bi, diggam ak jullit ñi, diggam ak réew mi, taxawul liggéey borom Tuubaa bii ba dara sooxewul, woote bisub xasida ci digg corona bi, woote màggalug Sëriñ Tuubaa gi ci digg corona bi, sëriñ bi taxawu liggéey bi ba loolu lépp jàll, dara yàquwut, adduna sépp yéem ko. Jamono biñ tëjee jumaa yi, tëj jàkka yi ba ca Makkatul Mukarrama ak mboolem barbi diine yi, moom mu sàmm liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi fii ba jumaa yi Sëriñ Tuubaa ji tëjut, ñu fay julli waxtu juróomi, di fa julli jumaa. Mu taxawu màggal gi, ñëpp taxawoon ni dañuy aj màggal gi baa ñu fomm ko, gannaaw ba ñu ajee aj Màkka, gàmmu yi, ziyaar yi ñëpp, waaye moom mu taxawul liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi ba màggalu Sëriñ Tuubaa gi tuxuwul, soppikuwul. Loolu wéy ba jàll, politique xew, xëccoo réew xew, am politiciens yu yees yu ñëw ci Sénégal, ñeme kàddu lool, réyu làmmiñ lool, jaxase ñu bari, dugg ci biir daara yi, dugg ci kër sëriñ si, dugg ci biir taalibe yi, féewale seeni xol, di digge lu ñu amul, di digge lu ñu xamul, ba réeral ñu bari, kàddu yu bari jóg fi, nit ñi jaxasoo ba ñàkk teggin ko bari gis nañ ko fi. Réew mi diggante 2024 ak diggante 2019 2024, dégg nañ fi wax yu ne, ñu demoo dema dem ba kilifa yi bari ñemeetuñoo wax ngir ni ñu yàqe bopp xale yi ak liñ leen dig ak liñ leen wax, te lu ci baree bari dara du ci woon dëgg.
Waaye sëriñ bi ni tekk rek nekk ci lim nekk, juumut, jaddut, yàqut, tege ci lim tege rek. Ba tey jii nag loolee lépp nee na nërëm, lépp sedd. Ndeysaan tey sama mbokkum taalibe mu ñuy wax Sëriñ Fallou Amar lañ ciy waxtaan, mu ne ma Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ngi mel ni ku jaar ci biir, maanaam ku jaar ci biir tiir, maanaam tiir gu taq, maanaam xeeti lënt yu bari, tilim tilim, nga jaar ci ba jàll te dara laalu la ci. Waaw, nga xam ni set wecc, nga xam ni addina bi ni mu yëngoo woon ci wet yooyu yëpp, Cheikh Mouhamadou Mountakha loolu lépp traversé na ko ba jàll ko, te diine ji gërëm ko, taalibe gi gërëm ko, murid yëpp ànd ak moom nekk ci ñëpp googee rek. Waaye nag tey jii gis nañu ko, gis nga am murit ak jullit bu dëggal bu nekk, waaye nay xam ñam war a topp ak ñam wërta topp. Tey jii de murit yi nga xam ni mosuñoo juyoog moom, waxtu wu nekk ñu ngi koy déglu, lu mu wax ñuy topp ca loola, ñooñu tey am nañu ndam. Waaye murit yi nga xam ni seen moroomam jàmm mu jóge ca àll ba moo leen di dikk ay njëriñ yi àddina, di leen dikk ay ngëneeli àddina, di leen dikk alali àddina, ba ñu bari àggoon nañ ci du suufeel waxi Cheikh Mouhamadou Mountakha ngir ñooñee. Waaye tey jii naka mu gisaguñu benn yoon lañ leen doon dikk, gisaguñ ci dara. Waaw, ya buñ sañoon nag réew mi neex, buñ sañoon Sénégal neex, waaye la koy neexal du wax loo xamut, di dige loo xamut, di dugg ci loo mënut. Gis ngeen Sénégal fii mu toll, ñun ñëpp fi bokk nekk, ñun ñëpp a ngi gis, ñun ñëpp a ngi dundandoo ci réew mi. Waaye day bari na ñoo xam ni rëccu nañu lool, ndax waxoon nañu kàddu yoo xam ni lañ yaakaaroon ba tax ñu di ko wax, dëgg dëgg xam nañ ni amul. Waaw, dëgg dëgg xam nañ ni amut. Li am mooy kenn du jaay sa taalibe, ak taalibe kenn du ko fawee. Te àddina bu doon neex ba mel ni suuf si day doon mburaake, ñu wutal ñu ay robinet lem ak robinet yi soow, jox ñu lekk yi gën a neex, ñuy tëdd ci lali or ak a war oto yi gën a rafet, ndax su boobaa dañ du dee. Lu mu neex neex dañuy dee ba ko fi. Rawat na bi nga xamante bi nag loolee dikkagut te xamoo ba xam sax daana la fekkam déet. Kon taalibe yi nga xam ni juumoon nañu ngir topp ay politiciens di wax ay baat yu ñàkki teggin ak a wax ay wax yoo xamante bi ni daal dem nañu bay tuumaal sëriñ bi lu nekk, di tuumaal kilifay diine yi, di wax njabootu Sëriñ Tuubaa lu leen soob, nga xam ne lañ bëggoon gëm ko, ku ko gëmul rek attan nañ laa wax lu nekk, attan laa tuumaal lu nekk. Waaye loolee lépp nag àddina moom lu yàgg rek ñu xam la cay dëgg, ñu tëw a xam daa yàggut. Waaye daal suñu kilifa gi moom tabaarakallaahu siggil nanu, sagal nanu. Li jamono doon yëngu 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 yëngu, kenn ku nekk gis na ko fa mu nekkoon rek fa la nekk. Ndeysaan mi ngi nii di joxewaat ndigal, incha allah benn fanu muharram ñu fas yéene amalaat bisub xasida. Ndeysaan xam ngeen ni bu yàggul dafa santaane guddi zikrullahi ba bët set, santaane njàngum alquran ñu yendoo ko. Waaye mi ngi joxewaat ndigal benn fanu muharram ngir ñu amal nag bisub xasida, jàng xasida yi. Waaw, xëy yendoo jàng xasida yi ba ngoon, dund Sëriñ Tuubaa. Loolu mooy ak murit. Waajal màggal gi nag. Waaw, nun moom ku ne la ngay wut boo ko amee boo ko amul yaa xam, waaye nun liñ bëgg ñu ngi ci ñun te niñ ci ñu ngi koy am mooy Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi toppewuñ ko addina, toppewuñ Sëriñ Tuubaa addina ju neex, toppewuñ ko jëli gouvernement, toppewuñ ko ay pouvoir, toppewuñ ko or, toppewuñ ko wurus ak jama. Yàlla lañ toppee Sëriñ Tuubaa. Te Cheikh Muntaxa mi ko fi nekkal ci Yàlla képp lañ jëmee. Mi ngi ñuy woo ci Yàlla, mi ngi daggi sunu pastéef, mi ngi ñuy jëmee ci njub. Noo ngi ñaan mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Addina nag moom du jag mukk, waaye Sëriñ Tuubaa de dénkaane woon na, te lam daal dénkaane rek mooy la am solo. Waxtu wu jamono yëngoo ba yëngu ba yëngu, na ngeen dal te xam ne lépp dal lay mujj. Waaw, lépp ci dal lay mujj. Yam Yàlla dolli xéewal yi nag, waaye day fexe ba teg sa mbir ci yoon, ba bañ a doon ku yor melaw xob. Lu am solo la. Cheikh Bla dale woon am murit day yor melaw ëkk. Ëkk mooy koo xëy fu ko ngelaw fekk ba ko fa, fu ko ab taw fekk ba ko fa. Waaye melaw xob boo ko yoree, ku ñëw rek fëkk la yóbbu, lu ñëw fëkk la yóbbu. Xob bu ko ngelaw day yóbbu, day dem ba tàbbi ci kàmb goo xam ni baa mu dugg ci diggante bu xat, ñu képp ko ba dootu fa jóg. Nun nag Sëñ Tuubaa rek la ñuy xool. Àddina ju neex bëgg nañ ko lool, ndax ñun ñëppay dund di lekk naan.
Xam nañu àddina, waaye nag daa am lu nu gënal, danoo jaayanteeg Cheikh Ahmadou Bamba. Luñ mën a am nan ko am, am suñu taalibe, waaye luñ nar a xañ ak taalibe, wallahi nañu ñàkk loola te am ak taalibe. Taalibe nag day am yar, ami teggin, topp sa kilifa. Waaye politicien bu jugee wax a wax a wax ba ni xaaw nga xeeb sa kilifa. Buñ jugee wax ba wax leen neex nga ànd ak ñoom ca la ñuy wax, doo xam sax ba xam dëgg la am du dëgg. Di woyefal sa kilifa, di woyefal sa taalibe, da nga dem ba xam ne jëru ko woon. Te loolu lépp nañ ci bàyyi xel, nañ ci bàyyi xel. Am na loo xam ne moom day gën di leer rek, day gën di leer, waaye nañ xam ne li am solo mooy amuk taalibe. Lu waaye di am te amuk taalibe amoo dara. Ak taalibe nag mooy li gën a rafet.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا